Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias suba ak léegi depuis RFM matin ba waxtu wi. Ñu daal di kon bokk jublu seen émission Xalass. Cheikh Tidiane Diagne moo féetee ci kaddu gi, ànd seeg Matar Diagne Maxu, moom mi nga xamante ni moom moo yor émission bi nga xamante ni moom moo di Xalass. Aliou Ba moom moo féetee ci côté technique bi, Yacine Pouye moo féetee ci wàllu digital bi. Mbokk yi nag, gannaaw ba ñu leen nuyu di leen sargal, kon bokk ñu daal di rek kon paas jox la kaddu gi. Boo nuyoo ba pare, après ñu jëm a jublu ci fee yi nga xamante ne boobu ak léegi daanaka mooy yëngal réew.
Diagne sama waa ji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Di la ziar, di nuyu suñu mbokk auditeurs yeeg internet, di leen ziar ñoom ñëpp. Fépp fu ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Démb da ngay wax rek gis gars yi di bind fi ñuy dégloo, ñii France, ñii Allemagne, ñii États-Unis, ñii Arabie Saoudite, ñii Espagne, ñii Mali, ñii Mauritanie, c'est-à-dire sous région bi, ah, cinq continents yëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi bind fi ngay dégloo. Ñu leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaan ñëpp jàmm.
Waaw, jërëjëf.
Di leen ziar bu baax a baax, Diagne.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, paas.
Waaw, ñu nuyu suñu gars yi, suñu partenaires yi. Waaw, Optique Vision, Optique Vision Plus Sénégal. Xam nga nag Ndiaye nag moom mooy kii bi, mooy commercial bi.
Optique Vision, ñoom ñoo yore, ñoom ñooy defar lunette yi.
Optique Vision Plus Sénégal, waa kër Sëñ Tuubaa Faale Frère, ñoom Motin, ñoom borom vite fait, gaamu vite fait bi. Motin suñu waa ji.
Ay sponsor Xalass lañu ko.
Motin daa mel nekkul ci réew mi. Ak mi woon téléphone bu baax boobu moom laa yor nii. Waaw, man mi woon moom laa Moom laa kii nii.
xool ko.
Bii mooy moom moo ci laa def numéro Xalass gi.
Numéro Xalass rafet na, oyof na.
Moom mooy mi woon bi.
Rafet na, oyof.
Ñu leen di ziar bu baax a baax. Xam naa ne bu Abaa ñëwee wala Ndiaye, ñoom ñoo ci gën a mën a.
Xanaa rek balaa nga wees rek ma daal di nuyu itam sama benn xarit, di Amdi Cuuraay.
Amdi.
Xam waa Amdi.
Amdi borom tileen la.
Waaw, mi ngi noonu léegi nag ma nga Ndar.
Waaw.
Fa la yóbbu ay bagages.
Dafa ubbi place Ndar.
Waa kay mbay.
Amdi suñu waa ji.
Neen mu lay ziar.
Ak a baax.
Ak mon cher ami Patrice Sané. Léegi ma nga ministère environnement, jóge na pêche. Passe, doo ci wax?
Kan?
Patrice, doo ci wax? Ah, yéen ba naa réglé seen contentieux yéen ñaar.
Patrice moom saa moom.
Naa réglé seen contentieux.
Le républicain.
Ayca.
Saa waay la woon nag.
Lii loolu.
Diagne, nuyu naa lu baax.
Mais maa ngi lay fay.
Naka tooyaay bi?
Ah, sant Yàlla, alhamdulilah, sant rek.
Maa ngi nuyu Babacar Fall.
Babacar Fall.
Waaw, dama koy nuyu bu baax.
Lu xew?
Di ko féliciter. Babacar Fall daf liggéeyam man moo ma neex. Sérieusement quoi.
Xam nga paas, xam nga yéen yi boo koy def ci réew mi dañuy jàpp ne da nga am fit. Te yëf yi sax du fit. Daanaka fulla la ak ñeme wax dëgg. Man nag daray politique safu ma, man Diagne.
Saful kenn.
Man daray politique safu ma. Toog naa fi wax ko ne sax même pour ma accomplir li nga xamante ne moo di acte citoyen, ça pose problème. Parce que di nga dem ba dootoo xamati koy choisir ak ku la doy. Parce que man dama jàpp ni que politiciens yi daanaka ñoom ñëpp a yem. Ña féete ak pouvoir, ña féete ak opposition. Te gis nga réew mi dafa am li nga xamante ni ay valeurs yu ñu am la. Et c'est des valeurs qu'on est en train de perdre dans ce pays là. Maanaam yar, teggin, ormal nit. Loolu dafa di ay valeurs yi nga xam dafa nekk si ñun. Mais bu ñu demee ba gis ni ñi nga xamante ni tey jii ñoo war a mën a constituer un exemple dans ce pays, dañoo mën a constituer un exemple pour la jeunesse, dem bay doxalee neneen lu wuteeg li nga xamante ni mooy yoon, wala di waxee neneen ni, yaakaar naa ni loolu du li nga xamante ni dana defar réew.
Rafetul sax.
Moo tax day bëri xët-xët, day bëri fitna. Ndax nag bu lépp weesoo itam ay nit lañu, donte ay journalistes lañu, mais on est des Sénégalais.
Am ay waajur.
Am ay waajur, juddoo fii ci réew mi, jàngee fii ci réew mi, amee fi diplôme ba tey jii am sañ-sañ toog ci rajo wala ci télé di wax. Et ça on l'exige. Gis nga ay diw dafa far fii, diw dafa far fee. Dafa maanaam fa nga féetee la rek. Tey jii politiciens yi tey ñoo dem ba dugg ci carcan bi nga xamante ni boo waxee nii ñu ne da nga far fee, boo waxee ne ñu ne da nga far fee, parce que ñoom itam dañuy juger en fonction de ñoom position bu ñu nekkee. Mais lu ci mënti am rek, man jàpp naa ne lépp lu nga xamante ni ñu ngi koy wax wala di ko jëflante ak nit ñi, nañ ko teg ci cadre respect.
Gis nga.
Man personnellement, te fa laay daanele, man Cheikh Tidiane, man am naa fulla gu toll ni man ku ma manqué respect ma manqué le respect.
Diagne.
Ak ku mu mënti doon itam. Mais loolu mënoo ko xam ci nit ki tant que àggoog moom ci yenn dimension yi. Te yaakaar naa ni paas mën naa wax ak yow ci yar ak teggin. Mën naa wax ak keneen ci yar ak teggin. Ba xëy na li ñu bëgg danañ ko am. Waaye xët-xët ak fërti fët lan la lijjanti ci mim réew? Boo ma defee ma def la. Après fu muy mujjee fenn. Donc je pense que nañu dal, gën a apaiser li nga xamante ne moo di espace politique bi ak espace social bi. Fii amuñu kenn ku ñuy faral, et ça je peux le dire en toute liberté.
Ci lu leer.
Li ñuy xëy fii nii au niveau de la RFM, Te fa laay daanele. Ça fait bientôt 2 décennies ma nekk fi. Amul bés bu ñuy xëy di toog di togg li nga xamante ni mooy information wala actualité, xool lan la ñu war a mën a def dans notre journal, te duñ ko def en toute liberté. Et parfois même des directeurs yi nga xam dañu nekk ci kër, ils sont mis en minorité dans cette rédaction là. Dañuy ñëw proposer li ñu ne leen yoon bi nii la, et les gens le font en toute liberté. Amul maanaam faruñu fenn. Mais pourquoi les gens veulent jël benn étiquette di ko coller nit ñi que nii da ngeen far fii wala da ngeen far fee, mel ni que ñun dañ fi nekk dañu def li def di def lu ñu ne? Mais nañu respecter nit ñi.
Dama lay wax la moo waral loolu, Diagne. Diagne, xam nga la moo metti liñ naan oto boo nekkee ci kanam, oto bu nekk ci kanam la ñuy corné. Gis nga li xam lu ko indi, c'est-à-dire que da nga nekk ci kanam, am benn jalousie bi am par rapport à la presse d'abord, il faut oser le dire.
Loolu mooy dëgg.
Politique bi ñëw dugg ci.
Waaw.
Presse bi profité ci. Ñu leen kaay la ñoo diaboliser GFM. Pour parler de Barthélémy Dias, pour ne pas le nommer quoi, en fait, c'est-à-dire que du ki nga xamante ni moom moo demoon buntu Assemblée nationale, takk boppam, indi piquet bam, teg fa ay xeer ne Abdoulaye Wade amu fi droit def troisième mandat. Kooku moom mooy même Barthélémy Dias bu ñëwaat toogaat ci Pape Alé Niang ne ko ñun politiciens dafa am nu ñu Yàlla bindee. Mais bi ñuy xeex 2011, xamoon nañu Abdoulaye Wade am na droit def troisième mandat. Ci télé la ko waxee, vidéo yaa ngi fii. 2011 ñaata nit ñoo fi dee?
Bëri.
Donc moom dëggal nañ loolu ay fen kese la. Loolu mooy objectif. Loolu mooy objectif. Même nit kooku moom moo toogaat ne Macky Sall am na droit def troisième mandat, Macky Sall raayal ko ginnaaw ba mu rafet. Kooku moo toogaat ne kaa ñu xeex troisième mandat, te bu fi nit deewaatoon encore dafay nekkaat pareil. Non, non, man du genre politicien bu amee buy xalaatee noonu wala buy doxalee noonu à tout moment. Man kooku laay xool.
Xam nga, man passe doguma la sax, mais c'est-à-dire que man ma vision pas va au-delà de ça. Parce que képp ku xam politique nu muy doxee, xam ni que ñoom si ay propagande la ñuy doxee en fonction des intérêts du moment. Loolu ñooma. Mais dafa am li nga xamante ni bu ñuy dem ba ñun bëgg ñu yàqal suñu métier, bu ñuy dem ba di ñu manquer respect, bu ñuy dem ba am yenn comportement yi par rapport ak ñun, ñun itam war nañoo mën a am dayoo ak fulla bi nga xamante ne danañu toog wax.
Léegi nag xam Jiitoo métti Diagne.
Parce que man jàpp naa ne Babacar Fall lu mu def ni suba du question fit, parce que c'est une personne que j'ai pratiqué. La mu def ni man mën naa ko, keneen mën na ko, mais question de principe la, question de fulla la que ñu joxante cër. Après leneen li nga xam ñoom ñi koy defar de seen biir entre politiciens, loolu ñoom la concerné.
Ñoom ñëpp laa la wax, bu fekkoon ne li ñuy wax dëgg la ci ñoom, koo ci invité du fi ñëw. Ñoom ñëpp xam nga nag la ngay xaar nga woo ko nag am nga émission RFM wala TFM, buñ ñu fontoo.
Looluy dëgg.
Ku ci mën dëgg dëgg dëgg, toogal sa kër wala nga dem feneen. C'est ça la vérité.
Acca, ñuy tourner page.
Xam nga xam nga tax ma waxoon ci presse bi, dafa am lu fi xewoon loo xam ne ñëpp ñu ngi ciy profité di ci wax, mooy journal Lii Quotidien bu 2STV. Xam nga moo fi mosoon bind ne comment GFM s'alimente frauduleusement en courant, maanaam ñu naan TFM dañuy sàcc courant.
Mooy seen coow li 2S boobu.
Waaw.
Moo doon dégg.
Lii Quotidien bu El Hadj Ndiaye moo ko bindoon.
Lii Quotidien ku ko moom?
El Hadj Ndiaye moo ko moom, 2S la bokk.
Ah bon?
Journal boobu ci continue, xam la la fi bind? Villa Océane mi ngi nii. En effet, lors d'un contrôle le 24 dernier 6 à la Villa Océane au corniche des Almadies. Villa Océane ak TFM lu ñu bokk?
Mooy kër Youssou Ndour.
Kër Youssou Ndour. Villa Océane ak TFM lu ñu bokk?
Dara.
C'est-à-dire loolu la ñuy jaxasee xelu nit ñi, jël seen uni def ko mu flagrant, di nax nit yi. Journaliste profité naan TFM dañuy sàcc courant. C'est pas vrai, du dëgg. El Hadj Ndiaye moo ko bind te du dëgg. Nañ may nit ñi jàmm.
Mais dama jàpp ne dëkk bi am na yoon, am na justice, donc bu fekkee da nga jàpp ne.
Bu ñu waxee ñoo dañuy noppi, dañuy noppi. Non, Youssou Ndour du tontu, TFM war ñoo tontu.
Gis nga paas, man boo may bàyyi xel, personnellement daanuma sax di dugg ci détails yu mel nii, du ma ci sax dugg parce que am naa fulla bi nga xamante ni am na yu bëri nga xam ne du ma ci dugg. Mais quand même je pense que véritablement tey dafa jot ko ñu joxante cër ci réew mi. Parce que amul kenn ki fi gën kenn.
Nañu wax ñu liggéey. Nañuy wax ñuy liggéey rek.
Xam nga, nañu liggéey. Et puis comme on dit, politiciens ñoom la seen biir. Et quand je parle, je parle du pouvoir comme de l'opposition. Man awma xàjj ak seen si ñoom, parce que amul kenn ku nga xam ne tooyal nga sama ceeb, man personnellement. Et je pense que c'est le cas pour tout le monde. Li ñu bëgg rek mooy nañ ñu jox cër, nañ ñu respecter, parce que on est de très bons professionnels.
Bu ñu
Très bons professionnels. Quand je dis très bons professionnels, maanaam dañoo dem jàngi fi ñu war a jàng ba concours jotee.
Am seen diplôme.
Dañu dem defi concours public, jàng, ñu jàngal ñu les rudiments du métier, ñu ñëw di ko pratiquer. Amul dara lu ci soppeeku fileeg boobu. Maintenant nag ku ci nekk nag sa intérêt jéem ko défendre, mais nañ joxante cër.
Bu ñuy politique.
Voilà.
Nañ dem politique ak Youssou Ndour. Youssou Ndour mooy politique.
Voilà.
GFM politique guñu.
Mais man passe.
Amu Ndiaye, may ma am leen lu ma la leeral. Pape Ngagne Ndiaye dafa posé Barthélémy Dias question ne ko: wax ma benn journaliste GFM boo mën a reproché dara. Mënu ko dara, mënu ko, amul. Après yow yaa toogaat nga ni GFM nangam wax nangam, c'est-à-dire qu'il arrête. Te dañuy bàyyi di jël ay une journal di ko manipuler nit yi. L'Observateur musul bind loo xam ay fen la.
Passe.
Man maa ko wax. Xaar, xaar ma ñëw, xaar ma ñëw. Dañuy def benn jeu de mots, def ko entre guillemets, nga yem ci une bi. Boo duggee ci contenu bi, lépp lu mu fa bind, nit ki moom moo ko wax. Am na yoo xam ne mënu ma cee egg ci plateau bi fii nii. Nañ ñu may jàmm, nañ dem.
Bon, on y va.
Diagne.
Waaw.
Xale bi, bi mu amee 7 ans, bi mu amee 15 ans, dañ koy violé. C'est-à-dire moom nee na amul Mënul compter ñaata góor ñoo ko violé ci kaw suuf, ba ci magam bu mbokkal papa.
Dégg koy xanaa dafa am quelque chose de particulier bu lu ko Yàlla cërale ci wàllu taar wala ci wàllu jekk wala je sais pas.
En tout cas daal 7 ans ba 15 ans ñu ngi koy violé. Fi mu toll ay infection yu méttee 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 la àndal.
7 ans ba 15.
Déglu ko.
Man 21 ans laa am, mais dama dund viol, dama dund kaaw viol. Bi ma amee 7 ans ci lañ ma njëkk a violé, mu suñu benn dëkkandoo. Kër gi ñu takkaloon fa la amoon place, mais moom boobu daf ma doon violé chaque jour, di ma may ay 100 francs, ay juróom, ay fukki dërëm, di ma violé. Suñu kër ci suuf tamit am na ku nekkoon foofu di liggéey affaire télécentre. Chaque jour bu ma duggaan ci douche bi, dama daan fekk foofu di ma tëddee, di nekk ak man foofu ci douche bi. Ñu bëri daal, bi ma nekkee xale sax dañ ma doon tëddee. Wax dëgg Yàlla, góor yu bëri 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 egg nañ sama kaw. Même sama mag moom bokkal papa sax tëddee na ma bi ma amee 15 ans. Man daal, ni ma amee 7 ans ba ni ma amee 15 ans dañ ma doon tëddee rek. Léegi nag bi ma màggee laa xam affaire bi metti ma, mënuma ko surmonter. Su ma tëddee guddi damay fanaane jooy ba fajar, mënuma nelaw guddi. Affaire bi metti ma. Suñuy dëkkandoo gox bu ma demaan rek, samay xaritu mag yu góor, bi ma nekkee xale dañ ma daan tëddee. Léegi affaire bi metti ma, sonal na ma trop, wax dëgg Yàlla, parce que indil na ma ay infection yu bon yoo xamante ni faju naa ba sonn, mais li ma mënoon yëpp dem naa ko. Dem naa ci garabu olof yi, dem naa ci médecin yi, ci gynécologue, mais garab yi dafa cher. Dañ ma daan violer rek tout le temps. Même sama mag bi mu sëyjee, dama demoon nekk ak moom, su xëyee liggéey sax ci garab di ma tëddee. En tout cas li ma subir viol mat na lu bëri na, mënuma ko compter. Façon góor bu nekk tëddee na ma ma nekkee xale, façon bu nekk. Parce bi may wax ak yow ni ñemewu ma sax am jëkkër. Ku ma ñaan si damay bañ, parce que dama ragal, dama ko ragal trop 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 sax. Affaire bi nekk sama xol, mënuma ko génnee, mu may teg ay métit, mënuma ci dara. Dem naa bëgg a xaru ñaari yoon. Première fois bi dama naan paquetu dina paar garab pour xaru rek dee ma noppalu, ndax ñoom ñëpp ñoo ngi construire seen vie, ma leen di gis ñu yor seeni jabar ak seen doom, man may am lu ma métti chaque jour, chaque jour. Dafa métti ci man. Ma naan paquetu garab, ma tëdd fii, sama yaay ñëw gis ma, sama kanam bi neewi ak sama yaram bi, mu gis ma may lox, sama yaram bi tàng jër, mu ne ma lan la, mu ne ma jugal, munuma jug. Ci la ma yóbbee hôpital. Après ci laa ko ne dama bëggoon a xaru. Léegi ñoom ñu ne dama réew, c'est parce que maa ngi ci kër gi, aw ma dara lu ma métti ba pare may xaru, parce que man mënuma wax loolu, mënuma ko wax. Dama jàpp ni su ma ko waxee daf may yeb ñoom ñëpp, parce que dama dëkkal ak ñëpp sama doom baay. May jégalu, mais sama yaay dafa nekk genre jigéen bi nga xam ni lépp loo ko wax rek da koy waxewaat, moo tax mënuma ko wax. Mais moom jour bi ma sama mag bu góor bi di ma violé fekkee na ko, parce que jour boobu daf ma violé ay guddi. Ci laa yeewu gis sama buntu néeg bi ubbeeku. Après ci laa yuuxu, ndekete mu ngi tëdd sama wet, mu jug daw. Xam nañ ni moom la, mu xëy yóbbu ma hôpital, ñu xool ma, ñu ne nekkatuma jànq bu yàgg. Mais sama yaay dafa foogoon ne lépp kooku la, mosul xam ne bi ma nekkee xale dañ ma doon violé chaque jour, parce que bëgguma ko ko wax, ndax sama viol bu mag bi bépp gan bu ñëw ci kër gi da koy yëg. Man nag dama sonn, sonn naa trop, ku ma jàppale rek laa bëgg, parce que ins bi may wax ak yow nii, ci mois bi passé tamit dama jéemoon a xaru tamit, mu tëb premier étage, après ma daanu. Fu mu ni sama ndigg bi dafa am ay fracture, sama bassin bi am problème. Léegi ñu ne dama réew, nanguwuñ ma faj.
Xalaas.
Dégg nga Diagne.
Waaw, mi ngi noonu daal, mais man daal li ma jaaxal, 7 ans ba 15 ans.
Waaw.
Ña koy violé te ña koy violé bokkuñu.
Waaw, mais nag dina am fu mu toll nag Diagne, dootul nekk viol sax, mais dañuy dem ba tàmmloo ko xëy na loo xamante ni mooy loolu. Xam nga tamit sa mag boo bokkal papa Diagne, attends, loolu.
Mais man li ma ci gën a jaaxal mooy loolu nu mu mënee am. Boobu ak léegi ñu koy nëpp nëppal.
Déggoo neen Déggoo neen la bi ko magam violé, yaayam yëg na ko.
Waxuñu si.
Xam nga ci wax ji mi ngi wax naan yaayam na ko Yàlla bal, mais teewul làmminam, parce que violé bi ko magam violé rek, ku ñëw ci kër gi dina ko yëg.
Yaa jay wax loolu.
Waaw, donc moom day dem ba day am kersaw sax di wax yeneen viol yi mu dund. Maintenant nag romb nañ cadre viol bi, parce que mi ngi ci 21 ans. Infection bi mu nekkee fi mu nekk nii tere na ko, genre tere na ko dund ni mu waree dund ko. En fait fu ne dem na fa, gynécologue yi, maaman yi, fu nekk dugg na fa, mais ba léegi ça va pas quoi.
Waaw. Nan la koy dikkee yooyu infection, nan la koy dikkee?
Ba mais non, yooyu xëy na ñi nga xam ne ñoom xam nañ dara ci wàllu woowu mën nañ ci avancer, mais de toute façon loolu dafay am. Dafay am.
Genre sëy yu bari yooyu noonu da lay indil yenn infection, parce que surtout ak ay góor yu bokkul. Xamoo kan mooy jëlee feebar fee ñëw wàll la ko. Bon, yooyu yëpp da ci am. Donc comme nag moom yooyu mënu ma ci avancer, mais de toute façon koo xam mën na ko ci dimbali. Ci wàllu woowu mën nañu contacter ci 77.
Actuellement elle a 21 ans.
Elle a 21 ans, waaw. Dem na bëggoon fi xaru deux fois. Waaw, 77 150 17 17. Ñu boole leen su fekkee mën nañu ko dimbali daal.
Dañ dem ba transformé ko en objet sexuel quoi.
Ma ngoog, wa voilà le mot. Voilà le mot. Diagne.
Yal nañu Yàlla.
Xalaas bi de xam naa ne dañ ko commencé, mais xam naa lundi lay egg.
Côte d'Ivoire, Dakar Côte d'Ivoire.
Xam nga Diagne.
Yow nag da nga commencé international.
Man ba ma international day tey.
Ah.
Dëgg mën la bu gars yi mentionné fi ñuy dégloo xalaas bi fii léegi nga noppi.
Ay.
Diagne. Fan yi la passé ñi ngi fi doon wax naan gars yi di fi jógee ñi leen di woon seen comme sa copain, comme tey man ak yow nii ñu xamante miinante, nga jékki-jékki gisutuloo ma. Ma dem beneen sans message: Cheikh, ci loo nekk, affaire yaa ngi rajo ba léegi? Nga ne ma non, léegi nekkatuma rajo, looy def? Maa ngi ci leen affaire. Man la man maa ngi Côte d'Ivoire wala maa ngi Mali wala Sierra Leone. Dama fi am liggéey boo xamante ni chaque mois 600 000 laay fayee ko, 700 000, dañ maa jox logement, jox ma lépp maanaam. Te loolu ku la jege miin la xam la kese moo la ko mën a def. Fekk dara du ci dëgg.
Boobu mu ngi mbépp waa ji.
Dañ koo jaay, moom tam mu dem war laa jaay. Yow boo ñëwee fekk fa loolu nga war a mën a jaay keneen, te munoo woo koo xamul pour convaincre pour mu ñëw. Def na nga fi benn boo yóbbu ko Sierra Leone mu dee fa. Mali gi am na fa ay Sénégalais yoo xam ne loolu moo leen fa yóbbu dara.
Da ngay dem ngiru.
Dañaan yónnee ma sa CV, nga yónnee, ñu xëy 2 jours, 3 jours, kenn woo la ne la jël nañ la. Kii ab militaire la woon, jóge ci dem ba war a dugg, war a def renseignement généraux. Benn femme bu mu xamante noonu Ziguinchor, temps mu nekkee Ziguinchor, kooku moo jig-jig message ko, wax ay waxu Côte d'Ivoire, saa takki bagaasam.
Wutali dëkk.
Wutali Côte d'Ivoire. Waaye li mu dund diggante Dakar Bamako ba Côte d'Ivoire, dootu ko wax de. Daw na nag ñëwaat. Comme moom militaire te am na yenn kii yoo xam ne bu reflété da koy xam.
Mental yooyu rek.
Voilà, déglu première partie bi.
2 mois en arrière foofu la lépp commencé quoi, parce que comme ni ma la ko waxee de, maa ngi woon quartier. Après ci la ma ay tolof tolof, may feebar di feebar di feebar ba par la suite ma décidé ne damay bàyyi quoi, damay bind papier ma bàyyi, parce que yenn yi jaratu ko. Léegi à ce moment précis ci la ma man femme bi ma yóbbu, parce que femme moo ma yóbbu, femme bi ma yóbbu foofu noonu Côte d'Ivoire, ñoo ngi xamante en 2019 si sama séjour Casamance. Fa la ñu xamante, ñu dund maak moom, maanaam wonoon ma loo xamante ne nit la, parce que xamoon naa papaam, xamoon naa yaayam. Waaw, ñu dund xaritoo gu maanaam bu jéggi dayo, ba ma amoon ci moom confiance, surtout milieu boobu nga xamante ne maanaam boo déggu doon seen làkk, après ñoom dañuy bloqué wu, ñoom duñ bëgg a wax ak yow. Léegi gëjoon nañoo déggante maak moom, ça faisait plus maanaam waroon na un an yi nga xamante ne déggante wuñ. Léegi pile à cette période ma perdoon numéro moom, mu recontacté waat ma par WhatsApp. Ma ne ko ñu waxtaan noonu, ça va, ça va, raar nga kërën kërën, foo nekk rek? Mu ne ma maa ngi Côte d'Ivoire, dama déposé woon, parce que moom moo ngi doon jàng te intellectuel la, moo ngi woon université Assane Seck Ziguinchor. Dafa déposé woon ay dossier mooy internet bi, parce que dañ doon lancé offre xaw ma fan. Finalement ñu jël ko job benn entreprise Côte d'Ivoire. Ma ne ko: ah, ça c'est bien, ça c'est bien, parce que loolu laa ko doon sollicité à chaque fois. Ma ne ko bul bàyyi dara, waaw, sa chance bu jotee rek dinañ la jël, del continuer di déposer. Mu ne ma effectivement, waaw, sa conseil la suivre ba finalement, waaw, maa ngi Côte d'Ivoire te macha Allah fii nii bokkul comme Sénégal, parce que fii te paye bien et tout et tout. Ma ne ko ok, am benn problème. Mu ne ma est-ce que doo bàyyi armée nga ñëw? Ma ne ko bàyyi armée ñëw? Mu ne ma waaw. Après man automatiquement ay jamono maanaam dama ko doon wax ne sax maa ngi waaj a bàyyi, mais mu am lu kii sama xel, ma ne non, bàyyi ma teel lii sama bopp quoi, sama baay bi nii. Bon, si la ma ne jox ma sa CV, mais je ne te promets rien, parce que ñoom noonu la ñuy dawalee approche. Mu ne ma jox ma sa CV, ma jox ko sama CV, mu ne mën naa la déposer. Par la suite ñu déggante noonu. Après toog une semaine, 2 semaines, déggante wuñ. Léegi sama papier boobu ma bindoon pour bàyyi mu wàcc. Après ma génn quartier, noonu laay toog di toog, ay semaine écoulée ba mooy période avant Korité bi, ma demoon université Cheikh Anta Diop pour régler ay papier. Damay génn petite porte bi tànk sama téléphone sonné, mu doon lan 225. Ma ne lii indicatif bu Côte d'Ivoire la. Par la suite ma décroché, ma jot benn Ivoirien, mu ne ma sa waa yow yaay diw, nee la nangam nangam, wax filiation. Ma ne ko effectivement man la. Mu ne ma félicitation, entreprise nangam jël nañ la, embauché nañ la. Waaw, le choix a été difficile parce que bëri woon ngeen ba sax dañoo jël maanaam surplus de poste bi ñu soxla woon pour maanaam mën a éviter maanaam ñi nga xamante ne dañuy désister, pour ñoom ñu bañ a am manquant. Ma ne ko ok, am benn problème. Mu ne ma de ce fait dañ lay jox délai maanaam le 2. Mu ne ma dernier délai, je dois me présenter en Côte d'Ivoire maanaam avant le 2. Ma ne ko ok, am problème.
Ma xool mu doon lan, une semaine d'intervalle moo ma dese woon, une semaine. Aw ma passeport te avion bi laa bëggoon jël, voie aérienne. Si laa daw automatiquement ma régler forte somme, ma dem bureau passeport. Mais maanaam temps bi mu waroon jël une semaine boobu noonu du ma arrangé. Donc ban option moo ma dese woon? Ma jël yoonu suuf si, jaaree ko par Mali. Léegi bi ma contacté kii bi, parce que le gars, j'ai voulu lui poser certaines questions, mais daf ma rediriger maanaam si kii déposer sa CV. Mu ne ma demal si kooku nga laaj ko ay nombre loolu information boo bëgg rek. Moom il a été présent, wax nañ ak moom kërëb kërëb et tout. Si la redirigé wu si femme bi, ma ne ko passeport, mu ne ma non non, passeport boo ko bëggee déposer day jël temps, ngay jël yoonu suuf si. Man nii sax ba may ñëw yoonu suuf si laa jël. Ma ne ko ah yaay booy, man militaire laa de, te domaine bi ma ne woon maanaam xam naa dara tuuti si Mali, mooy que ne maanaam actuellement terrain sensible, surtout lan ñun sénégalais yi, vu que ne tëj nañu suñu frontière. Mu defee ma quoi, ne ma man jigéen man ne ma mën a def yow ba jàll foofu, foofu dara amoo fa kërën kërën. Ma ne ko ok, am problème. Par la suite la préparé samay bagage tàggu.
Loo ci mënti dégg rek.
Waaw.
Paas. Avertir na daal ñi nga xam ne dalagu leen.
Mais Diagne, lii yàgg nañ ko avertir, Diagne, lii.
Yàgg na man, si man maa ngi rappelé ma sànq fi déglu, yàgg na.
Toog nañu fii, ma ne la am na ci koo xamante ni mbokkam bu mu bokkal benn village moo ko yóbbu Sierra Leone, néew la ñu indiwaat. Te def fa une semaine.
Mooy la woykat ba da wax rek, nit ku lay wut jéem-jéem jotu la.
Day seet ki la gën a jege mu jaare fa.
Mu jaare fa, wallaay looloy dëgg.
Loolu Youssou Ndour moo ko wax.
Maa la ko wax. Da koy wax ci kaw.
Nag Diagne, bàyyi li ngay defee tamit nag.
Daanaan la.
Dégg nga wax ji mi ngi noonu, c'est-à-dire il faut Sénégal itam, Diagne, ñu yeewu. Wax dëgg, am na loo xamante ni xel sax mënu ko nangu. Xel rek, xel mënu ko nangu. Sérieusement quoi.
Ah, ñun de Yàlla may nañu nag ñu jot a tukki un peu partout.
Waaw.
Waaye léeg-léeg nga dem ci ay dëkk gis étranger nañ fa nekkee, bon, particulièrement des Sénégalais. Parce que bu ñu demee ba gis ni que am nañu jóge réew ma ñëw peut-être accompagner équipe nationale, di gis ñu bëri ñi nga xam ne dañ lay ñëw jege. Ñun yàgg nañu découvrir loolu. Ay Libéria, ay Guinée équatoriale ak yeneen ak yeneen. Mais gars yi di dund ay métit yu tara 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 tara.
Clairement.
Moo taxit bon, teranga comme ni ñu koy waxee rek, fu mu la fekk rek nga koy jëli ji. Waaye toog ko am ko sa réew, dara gënu ko. Itam bu fekkente ne mën naa ne toog sa réew am fi sa teranga, dara gënu ko, ndax au moins yaa ngi sa dëkk. Mais dëkk jàmbur boo fa demee, en général tu vis très souvent ay situations yu xaw a compliqué.
Ma wax la benn une minute, lii dañ koy eggale lundi. Dama gis ñii di wax naan Youssou Ndour la ñuy défendre, moo tax ñuy wax lii nii. Dama ne GFM la ñuy défendre parce que mooy suñu outil de travail.
Mais man
Ñoom ñii di wax, kenn fayuñu ci. Politique fayuñu. Amul kenn ku ñu fay. GFM moo ñuy fay. Gis nga fii nii, suñu bakkan lañ ci teg parce que moom moo ñuy fay, mooy muy dund suñu ay njaboot.
Man Déggoo li ma la wax, man nii naa toog naa fii wax ko ci antenne, xanaa ma bamtuwaat ko ndax la ma wax waxaat ko.
Youssou Ndour duñ ko gis, duñ ko dégg.
Man mi Jaañ, lu ma wax waxaat ko ci àdduna. Dama ni toog naa fii ci rajo bi, am na fi jotoon a xew, ma ne Youssou Ndour en tant que Sénégalais, en tant que politicien, fa ka neex far, la ka neex def, loolu moom la engagé. Waaye fii li fi xew fii RFM, man a yow ak sama morom.
Ñun ñëpp la engagé.
Déggoo lu ma la wax, la ñu sentir moom la ñuy def, la ñu sentir moom la ñuy kii, en toute impartialité, maanaam faruñu fenn. Maintenant nag bu la neexee nag ñu jël étiquette boobu collé ñu ko. Ñooma, mais ñun on est quitte avec notre conscience. Man xaaruma kenn ku may ne Cheikh Tidiane fii nga far wala fii nga far, parce que soxla mooy jugement nit ñi, ndax sama diggante ak Yàlla rek laa xam ak li nga xamante mooy sama conscience lu ma may, loolu laa défendre. Donc affaire politicien ak yooyu, ñoom ñoo nekk ci ay parparloo, ñoom la engagé, muy opposition wala muy pouvoir, ñoom ñëpp a yem. Ils sont tous pareils. Ayca.
Ba lundi.
Incha Allah.